Waaye même loo tooñ tooñ tooñ.
Waaw.
Yow tamit dégg naa ne tooñ nañ la de, ndax am na sa vidéo bu viral. Ban vidéo moo gën a viral ci say vidéo nga yaakaar?
Ban vidéo moo gën a viral ci samay vidéo? Man sama vidéo yëpp a viral ah.
Ah, kon bàyyi ma tegal la benn wala?
Bu la neexee.
Waaye non, boobu su ma la ko tegalee dañ lay ñaanal, te ñaanal boobu laay bañ a teg.
Tegal, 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 su la neexee tegal de.
Non, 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 loolu ñàkk respect la ci yow. Bëgguma laa ñàkk respect, loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax.
Tegal, tegal, tegal.
Non, non, non.
Teg tamit nga wax rek, amul solo.
Waaw kay, Abu Adamo, yow jour boobu lan moo ko waral? C'est-à-dire dama gis benn vidéo boo xam ne nii dangaa yéeg di wax ak Adamo. Ah, léegi muy baax. Waaw, léegi moom mi ngi baax.
Voilà, maanaam jamono yooyu léegi, jamono jooju jamonoy Instagram la woon. Léegi jamono yooyu TikTok ñëwagul woon. Jamono yooyu man dama ko doon suivre. Léegi bi ma koy suivre ci noonu, man maa ngi toog sama kaw laa ni tëdd quoi, jàpp sama lees, bon, di ko seetaan. Léegi ba si yàgg fekk dafa am sama benn xarit bu ma toogaloon, ñu toog nii di reetaan, di xam nga di ko seetaan, muy saaga naan ay damay xam nga, xanaa xamoon ne Adamo jamono yi la gënoon dof. Barki Seydina Muhammad, jamono yi la gënoon a teppeeku, jamono yi la gënoon a dof. Xam nga li ma la, jamono yi la daan toog di fecc, di yëngal ay bagage am, bagage yi di génn, mu koy def ni
Astaghfirullah.
Non, li ma lay wax nii, ah, dëgg la, yaa ngi dégg?
Ah.
Léegi bu ma tëddee noonu di jëf ma di kii, jamono seddaale woon, ma tux sama chicha, nekk sama chicha di foo noonu beneen sax. Léegi ma def demande. Léegi man tam nar ma def, mais comme ma nekkal moo ne ma: booy, est-ce que doo def demande ñu dugg, ñu xam ñu ruube quoi. Ma def demande. Bi ma defee demande, dama dugg tak rek, dama dugg rek tak, mu ne ma: sawaay, na nga def? Ma ne ko: maa ngi fi. Mu ne ma: fooy wootee? Ma ne ko: Paris laay wootee. Mu ne ma: sawaay, lu tax ngay màccitu? Ma ne ko: fi yaa fi gis ku fi màccitu? Dama tax màcc ma tuñ ah. Xam nga man dama tàmm di wax di def nii, xam nga man dama tàmm di wax di def nii.
Mais même man dama koy def.
Man voilà, man même boo gisee samay vidéo dama koy def. Rek mu ne ma: yow sa waay, yow jaar fu ñaaw, daggal ma rek coupé. Xam nga léegi nag bi mu coupé, mu mel ni nag dafa am maanaam àdduna lañ may yenni quoi. Man dafa mel ni àdduna lañ may yenn. De un mooy waa ji xaw ma ko, xam nga waa ji man dugg naa lay xam, pourquoi pas mu saaga ma et tout, man comprendre ma. Xam nga affaire boobu noonu jour boobu yëpp affaire bi def ma benn genre, xam nga nekk sama bopp bi di ko manipuler quoi. Léegi ma gis waa ji ni mu toll ak tolluwaayam, ma ne mais ma ne man kii man naka la ma saaga quoi man. Léegi ñuy dox di dox di dox di dox di dox di dox di dox ban dajawaat TikTok. Ñu bëri xamuñu woon TikTok ni man ak moom jote nañ avant.
Ah, daje ngeen avant.
Non, man ak moom dañoo jote avant.
Ah, ok.
Jamonoy Instagram la woon loolu.
Ah.
Léegi par la suite bi ma defee loolu noonu ba pare, jamono ci doxaat ban dajawaat TikTok. Léegi nag bi ñu dajawaatee TikTok, xam nga mu ne ma: waaw Dilo daa ma ko defoon, loolu moo ko met parce que dafa duggoon sama live, ma saaga ko et tout ça.
Ah, mais moom est-ce que moo kon xamee mujj xamee na la? Man ma yaakaar xamee wu la woon.
Bien sûr, dafa dof Adama ni ma. Xanaa xamul Adama jox na ma rendez-vous Paris. Bi ma joxee rendez-vous, fekk boobu man maa ngi live, taal sama live ay 2 heures du matin. Mu ne ma tàcc rek dugg sama live, mu ne ma: boo amee fit, maa ngi hôtel Clarisse Paris.
Ah, fa laa daloon ah.
Waaw, mu ne ma: boo amee fit, dugg naa ci live bi, boo amee fit, bu dee yor nga oto, bu dee yoroo oto, mun naa la envoyer essence, wala bu dee yoroo essence, mun naa la envoyer xaalis nga ñëw fekk ma Clarisse.
Day tooñ rek.
Ah rek ma ne ko: léegi jox ma sa adresse.
Mu jox ma adresse am ci biir live bi. Ma jël adresse am te jour boobu dama waroon a xëy, xëyuma. Ma dem ba ci hôtel bi. Ndekete moom jour bi may jox rendez-vous pour ma ñëw hôtel Claridge, moom jour boobu noonu la doon ñibbi. Ma dem ci biir hôtel bi, ma xam ni fii su ma fi duggee tamit, même su ma dee wax gars yi duñ ma gëm. Ma ne bàyyi ma taal sama la fekk avant may dem yónnee naa ko vocal ñu ko mën la Dilo maa ngi ñëw. Mu lire sama message mais tontu ma. Ma dem ba ci hôtel bi, gisuma ko. Ma dugg ci biir hôtel bi, ma laajte accueil bi, ma génnee photo. Ma ne leen: est-ce que xam ngeen kii? Léegi mu daal di xool, femme bi daal di xool daal ni non, kii xàmmewuñu ko fi de. Am benn gaan bu wàcc, benn gaan bi ci oto bi wàcc daal ni ah, kii ñibbi na démb, fii la nekkoon.
Mais loolu yow loolu daa traumatisé ba tey voilà.
Ma ne comme que ñëw naa ba fii daw na, bàyyi ma taal sama live, ma wan ni Sénégalais yi ñëwoon naa ba fii mais waa ji nekku fi.
Waaw.
Bi ma taalee sama live, gars yi partagé ko, mu ñëw ni ma yow démb laa la waxoon. Ma ne ko mais yow démb na ma ne ko man yow na ma mën a woowee 2 heures du matin, may dagg sama lal di dem 2 heures du matin.
Waaye yow, mais Adamo da laa iri yow loolu yow leer na la yow boo demoon doo ko dóor, doo ko def dara parce que France nga nekk de.
Dégguma nga ne.
France nga nekk, France kenn yow xam nga ne kenn du fi dóore.
Barki yaa Rasulullah bu ma ko gisoon.
Ah. Mais France la nekk ko yow jaral nga am problème noonu di xeex ak moom foofu.
Jour boobu maanaam sama xol yéeg na yéeg boo xamante ni si déjà de un dugg na sama live, mu menacé ma, mu jox ma adresse am deux trois, ma dagg sama liggéey, daw ma liggéey, ma dem seeti ko.
Ah.
Mu ne ma yow démb laa la waxoon, ah yow tàppen nga, lu tax ñëw démb? Ma ne ko sa waay, sa adresse démb nga ma ko jox, tay laa ñëw. Ana nga am benn waay ju ma woo. Bi ma waa ji woowee mu ne ma Dilo defal attention, Adamo mën na yónni ay garde corps ñu def la loo xamante ne ci lu baax. Waa ji xoolal dama ko saaga ndey jour boobu parce que gaayan boobu moom su ñuy garde Adamo su ñuy pare moom ci la bokk. Ma ne ko yow ak Adamo yi ñëpp ci pot su ngeen gis.
Waaw, mais attends, léegi ma laaj la Dilo, léegi yow loolu bi mu la koy def jamono yi Instagram la.
Jamono Instagram.
Léegi loolu léegi mat na ñaar at, léegi ñaar at la loolu.
Loolu yàgg na de.
Waaw léegi ah waay Dilo, léegi fi mu toll nii loolu weesu na léegi Dilo.
Su ma juumul xam nga ban année la?
Waaw.
2019.
I léegi mat na lu mat 6 ans.
Mais yow oui ma man
Waaw.
gis nga man dama am yaay yoo xam ne kenn du ko fooyee.
Waaw, loolu dëgg la. Yaay def fort.
Man duma ma man bokkuma si ñuy Adamo di woo naan ay jamono jooju ba pare. Li ma gën a metti ci jamono jooju mooy jamono jooju noonu. Maanaam ci la doon jëlee ay booy jigéen ñi, mooy jigéen ñi ngay gis ni ci site internet bi.
Waaw.
Mooy ci site bi.
Waaw.
Jamono jooju ci la doon dugal taatu xale yi, jamono jooju ci la doon dugal tamit, ci la dugaloon tamit Ndeye Ndiaye Banaya.
Waaw, mais ma laaj la léegi, ma laaj la benn mbir. Léegi loolu am na ngeen toog 6 ans yow ngeen nekk yow jàppoo ne mën ngeen a toog tey ngeen toog yow jàppoo ne mën ngeen a toog ngeen waxtaan nga jégal ko lu tax.
Non, Kin Saalum nee na ma boo dee joué, maanaam boo dee joué, ma sànni la quatre wala cinq gaynde nga bàyyi Adamo. Ma ne ko bëgguma. Am na ko ne ma Adamo boo ko gisoon doo ko laal, te tellement ni mu toll. Ma ne ko xool bu tollal ni sama chargeur bi du teree li ma bëgg a def dinaa ko def si moom.
Waaw, mais peut-être waxu la ko, man jàpp naa ne waxewu la ko ci sax ci nu mu toll, mais jàpp naa ne Adamo boo ko gisoon en personne, même bu fekkee ne da laa def dara, boo ko gisoon en personne yow ci boobu ay reel, c'est-à-dire da ngay reetaan ak moom parce que du la sigg xool la, parce que noonu lay demee, parce que moom ci live doo ko xàmmee. Mais bon, de toute manière kaay ma laaj la benn affaire.
Kon yow moo xam ne xamoo ma de.
Ba da ngay soo ngankee doo kii doo bàyyi.
Kon yow xamuma.
Sa mbalit yi ngay tuuri.
Katongo ngola yeyo. Ungulingala. Oh, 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 oh. Mama, mama, mama.
Mais sa kees yi ngay tuuri. Mais sa kees yi ngay tuuri pour la
Xam nga lan noonu?
Kees yi ngay tuuri nii, keesu la la.
Non, loolu ay carton yu may sànni la, moom lay liggéey.
Ah ok, mais carton la la.
Non, ay carton la, ay carton yu may dajale ba mu bëri, ma sànni ko. Man mooy sama job.
Xam nga bokk nga ci ñi nga xam ne nii am naa ci ñoom benn cofeel boo xam ne ni
Maa ngi ci woo Kaliphone Sall sax, comme foofu amul liggéey.
Te wuy ma, kaay ma la nag, kaay ma la, dangaa mën a tooñ. Man sama life bugguma ñuy tudd turu jàmbur, bugguma tooñ, tooñ baaxul, bul tudd tur.
Mais dañu xam ne dëgg rek, Kaliphone Sall xëyul góor Mohamed.
Waaw mais waay non, déet, ay waay, ay waay, yow tamit bàyyi, bugguma tooñ tamit, bul tudd. Xam nga, wuy ma, kaay wax la, kaay wax la, waa kaay wax la, waa déglu ma, déglu ma, déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Mais ci bu ko kii, waaw. Waaw.
Ci live lañ nekk. Man sama live dama lay waxal du nu muy demee. Sama live bugguma mukk ñuy tudd turu jàmbur, parce que buñ ko defee du responsable, du man, du responsable tamit ñi bàyyi di tudd turu jàmbur.
Waaw.
Am même bu fekkee ne lay wax mooy comme ki ma invité sànq, kon dimbali ma, dama la koy ñaar te yow sama waay nga, bul ma tuddal turu kenn te Yàlla tax.
Waaw.
Da ngaa mën a tooñ te man xam nga sama jigo, man damaa tàng xol te bugguma tooñ tamit, kon nañ ko bàyyi noonu.
Waaw.
Léegi dama lay laaj, yow bokk nga ci ñi nga xam ne nii parfois damay seetaan seen vidéo, mais damay am fierté ci gis la suba teel nga yeewu, amoo complexe ci li ngay def.
Non, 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 non.
Loolu c'est-à-dire force boobu lan moo la ko may? C'est-à-dire suba teel nga yeewu dem liggéey sa liggéey, boo paree yow bu la neexee dugg ci TikTok bi reetaan loolu nit ñi, après dem sa yoon. Amoo complexe wala ne maa ngi da ngay turi mbalit wala da ngay turi carton. Ñàkk complexe boobu lan moo ko waral?
Non, man musuma dund complexe, Mohamed. Man bu ma ñëwee ci dëkk bi ba tey, maanaam complexe man nekkul ci man. Yaa ngi comprendre? Man dama am fu ma jaar foo xam ne dafa maanaam dafa tar quoi.
Fi nga jaar.
Voilà, xam nga ma la wax. Maanaam man dafa am foo xam ne dama fa jaar foo xam ni maanaam dafa métti.
Mais fan, fii ci Europe wala Sénégal?
Fii ci, maanaam fii ci kaw bi boobu.
Ah, yow da nga fay fekk ci say famille wala yow dong yaa ñëw?
Non, man nag bu ma fi ñëw Espagne laa nekkoon.
Ok.
Fa la sama famille nekk, man fa la sama famille yëpp nekk.
Ok.
Mais bi may ñëw fii dafa amoon sama benn frère boo xam ne moom moo gën a yokk, maanaam moom moo gën a yokk pour ma ñëw fi. Mais boobu c'est tellement dama nekkoon xale, dama nekkoon jeune, c'est trop quoi. Bi may ñëw fii moom moo gënoon a yokk pour ma ñëw fii. Mais bi ma ñëwee fii moom moo ma tegoon ci code ba ni may esté fii. Bi ma ñëwee ba fii, jamono yooyu jamono yu seddaay la. Xam nga da ngay jàpp ni maanaam yow tàngaay bi nekk am, maanaam tàngaay bi nekk Espagne moo am fii. Bu ma fiy ñëw nag dama fi ñëwee benn genre sorte culotte. Ma ñëw, maa fi arrivé ay 6 heures du matin. Bu fi ñëwee ay 6 heures ma woo waa ji.
Ban année la woon?
Këru 2013.
2013.
Ma woo waa ji, bi ma woowee waa ji ma ne ko eski na, daf ni ma woon boo eski rek woom.
Boo egsee, aha.
Ma eski taj, ma woo ko. Bi ma ko woowee xam nga la ma njëkk a wax? Dana ma yow sax foo doon dem?
Yow fa doon dem?
Waaw. Ma ne ko comment ça fa laa doon dem? Ma ne ko du yow yaa ne ma ma ñëw, n'est-ce pas? Non.
Mu ne ma noo xam nga tamit man fi ma nekk nii mënul génn te France dëkk bi dafa xaw a lii, xam nga fii mooy loolu noonu, xam nga wuta wóorul daal. Am na ñu naan son bi quoi. Son bi ñëwul.
Ah ah, est-ce que non, est-ce que nekkul ban son kan? Mais ñu ngi déglu, ñu ngi déglu, ñu ngi déglu, ñu ngi déglu.
Non, ci yow la wala ci man?
Non, man de maa ngi déglu man. Ah non, son Youssou Ndour bi la ñuy wax, ma teg son Youssou Ndour bi. Continuel, ñu dañ maa yëpp.
Yow nag sa son bi nag xaw ma lan ay mako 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 rek mako mako.
Yow yaa ngi woon ci lancé, yaa ngi woon ci lancé bu baax, kon yaa ngi woon ci lancé bu baax, continuel.
Sa son bi moom xam naa ne moom am na ñu naan
Mais yow da ngaa egsi ba fii ñëw te yow moom woon na la nga ñëw, nga jékki-jékki rek mu ne la fi mu toll nii lu tax nga lan ngay def, j'ai pas compris.
dama parce que moom amul ay këyit, parce que mën na génn fii, xam nga rek am ay problème yooyu daal. Mu ni ko amul solo. Léegi par la suite bi ma taxawee noonu, bi ma ko fàttaliku fi fa loolu Bercy la woon. Ma toog bi ma taxawee Bercy noonu, temps yooyu xam nga fajar gi day sedd fii ci fajar gi, xam nga day sedd. Voilà, xam nga ñu ngi tombante jour dimanche, man dimanche laa fi ñëw, du ma fàtte jour ba fi ñëw, dimanche la woon. Bi ma fi ñëwee dimanche bi noonu, xam nga fajar bi dafa am ñuy entraînement di daw. Léegi am benn malien bi ma romb, bi ma malien bi rombee, ma ne ko xamul fan la ay Sénégal nekk fii. Mu ne ma yow fan nga doon dem? Ma ne ko non, dama ñëw ba fii am ku ma doon woo, mais xam nga rek affaire yi, xam nga expliqué ko quoi. Mu ne ma moom, mu ne ma benn foyer la dëkk. Am na ñu naan sama son bi fooru, yéen a may dégg wala déggoo leen?
Non, ñi bàyyi ñi sama son bi la ñuy wax, sama son bi nee ma defal sa son bi. Yow continuer rek, ñi moom saa yi bàyyi leen rek, continuer li ngay wax ni ñoom ñu lay dégg, man maa lay dégg, su may dégg ñoom ñu lay dégg.
Voilà, léegi mu ne ma léegi mën na ñëw dem, comme que moom foofu, comme que moom foyer la dëkk, mën nañ dem ci foyer am, peut-être mu am ay sénégalais.
C'est bon.
Ma ne ko ok, merci beaucoup. Man échange boobu bëgguma woon rek lu rek dugg ci benn kër boo toog comme ça c'est bàyyi ma quoi.
Te def nga ñaata heure ci mbedd mi?
Parce que copain bi dafa dem dawi, dana ma xaaral ma dem dawi ñëwaat, ma xaar ko. Waa ji def rek, waa ji def demi tour ñëwaat, ñu ñëwaatee après ci la ma ne nañ dem, parce que presque toog naa xaar ko presque ay 45 minutes yooyu. Waa ji retourné ni ma nañ dem. Ma dem boo ma fekk ko ci benn gàlle boo xam ne xam nga rek foyer boo dañuy am ay dëkkuwaay yoo xam ne kenn ku ne maanaam day am ay dëkkuwaay yoo xam ne cinq personnes, six personnes quoi. Léegi mu ne ma léegi mu jox ma ordinateur am, ni ma est-ce que mën nga contacter koo xam et cetera affaire yooyu quoi. Ma ne ko si. Après ci laa contacter suñ benn dëkkandoo, kooku suñu dëkkandoo la Sénégal. Mu ne ma amul problème, mën nga fi ñëw. Ma dem kër, ma toog fa quelque temps, moom élève la quoi. Ma ne ah, dama jéem a débrouille quoi, xam nga rek xaw a dem jéem a defar sama bopp daal, parce que ki ngay dëkkal xamoo, yaa ma gën a xam, xamoo ba xam yow li fi nekk neex na ko wala neexu ko. Vu que xale laa woon, mais maa ngi xalaat. Léegi mu ne ma yow comme que yow booy nga, est-ce que du ma la yóbbu police?
Nga dem police.
Moom moo man est-ce que du ma la yóbbu police? Yaa ngi comprendre? Ma ne ko ok. Léegi bi ñu demee police, police ni ñu naa bàyyi ba suba. Après police ni waa ji na ko yóbbu sama kër, maanaam naa bàyyi ba suba mu ñëwaat. Léegi ci suba si noonu sa waay dafa xëyoon dem, sa waay daa xëyoon dem quoi, dem jàngi daal. Léegi man ma génn, bi ma génnee noonu dafa naa Période boobu noonu dafa nekkoon période 31 décembre. Dama tubaab bi dañuy préparé ay décembre yooyu noonu. Léegi nag ma dajeeg benn paa ak benn mère. Xam nga, bi ma dajeeg benn paa ak benn mère noonu, ñu waxtaan quoi, waxtaan comme nii rek. Léegi paa bi gis ma rek nag daan may bëgg quoi, maanaam paa tubaab bi quoi. Bi ma gisee après ñu toog, fekk moom café la doon jël ak jabaram, ñu toog di waxtaan, ma xam nga expliqué rek, ma ne ko non, man dama fi ñëw, mais xam nga expliqué ko sama situation daal.
Ay sénégalais ay tubaab?
Non, ay tubaab la.
Ay tubaab, ok.
Benn paa ak benn mère quoi, jëkkër jabar. Léegi paa bi nag xaw a xam nga ni ma nekkee jeune rek ak ni may xoolee yooyu. Léegi paa bi ni ma léegi est-ce que bëgg nga ma yóbbul sama kër? Léegi paa bi ma ne ko non, dama am benn kii bu fi nekk, mais est-ce que doo ko woo? Xam nga, léegi man tamit ma woo ko, ma ne ko dafa am benn paa bu ne ma dafa ma bëgg a yóbbu këram et tout ça. Mu ne ma kooku kan la? Ma ne ko non, xaw ma, benn paa la ak benn jabar bu quoi. Après mu ne, après ma ne ko, mu ne ma waaw, ok, léegi yow demal nga xool xam na koy ci affaire yooyu. Pour man sax danaa ma toogal ah, bul dem, wóorul, affaire yooyu daal. Léegi paa bi jël ma, dugal ma ci otoom, yóbbu ma këram. Bi ma yóbbee këram, ma toog, mu jox ma ma lekk, jox ma ma naan, affaire yooyu, xam nga, di ma kii, xam nga, jox ma ay yére yoo xam nga yére paa yooyu noonu, jox ma ay chemise paa ma sol, xam nga, mu kii ma defal ma ay goûter, ma lekk, affaire yooyu noonu. Léegi sa waay woo ma, bi ma woowee mu ne ma fan nga nekk? Ma ne ko man maa ngi ci kër paa bi. Mu ne ma ñoom fan lañ dëkk? Ma ne ko ñu ngi def, parce que man boobu jamono yi maa ngi Reims. Reims laa nekkoon avant ma ñëw fii. Léegi paa bi ñu toog, ñu commencé di waxtaan, may expliqué, ma ne ko non, man fii xaw ma fi kenn, moo fi ñëw, am fu ma waroon a héberger, mais daf ma ni maanaam daf ma ni mu ñëw këram, c'est parce que amul ay këyit, c'est pas quoi daal, affaire expliqué daal. Mu ne ma ñaata at nga am? Moo ko affaire yooyu noonu. Mu ne ma léegi dama lay yóbbu, dañuy ànd police. Bi ma yóbbee police, man ak moom ak maire bi ñu dem, ñu expliquer et tout ça. Léegi ñu police ñu léegi il faut que ñu yóbbu ma ci juge bi. Ma ànd ak paa bi tamit yóbbuwaat ma ci juge bi, ñu àndandoo dem ci juge bi. Léegi paa bi ni ma moom daf ma bëgg a adopté, xam nga. Léegi bi paa bi ni ma léegi moom daf ma bëgg a adopté, maanaam comme si man ma nekk doomam daal. Léegi juge bi ni ma léegi ok, léegi juge bi nag, léegi juge bi daal di d'accord ci loolu. Léegi juge bi ni ma léegi il faut nga yóbbu ko mu jàng, affaire yooyu daal. Léegi paa bi yóbbu ma këram. Bi ma yóbbee këram nag, fa laa commencé, xam nga, mu may dugal école, di ma toppatoo, di ma jox xaalis parfois, affaire yooyu noonu. Foofu laa nekk, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba keroog may génn këram, mu jox ma këyit, ma génn, doog a dem libéré sama bopp.
Mais parce que man sax maa ngi bëgg wax Dilo, attends, balaa ma laaj la, Dilo bi fan la jógee, Dilo bi?
Dilo bi dafa am sama benn gaañ bu ma doon ubbil sama benn Facebook. Jamono bi may ubbi sama Facebook, mu ne ma nañ ci def Majos.
Du loolu.
Majos rek. Ay tur inventé la rek quoi.
Oh, ok.
Léegi bi ñu demee ba si biir, ma ubbi Snap. Léegi ma ubbee Snap, ma gis benn gaañ boo xam ne maanaam sportif la, benn gaañ boo xam ne maanaam dama ko bëgg quoi.
Moom Dilo la tudd. Man dama ko defoon comme genre idole. Léegi nag ma jël tur boobu noonu tuddee ko sama bopp.
Mais Dilo.
Waaw.
Wax nga fi loo xam ne nii ñu bari xamuñ ko. Mooy lii nga nettali tey. C'est-à-dire nga dem nga ñëw cib sénégalais nekk ak moom, nga yaakaaroon ne boo ñëwee dalay indi këram, nga egsi ba fi nga nekk woo ko, nga gis nim la taxawoo. C'est-à-dire loolu lan nga ci jàng?
Lu bëree bëri bëri. La ilaha illallah. Kaay ma wax la benn affaire. Avant maanaam bi ma waaji bàyyee noonu, ba ma dem ci kër malien bi, contacté wu ma sama waaji vite fait mu ne ma ñëw. Dama ko contacté, bàyyi ko message, mais message bi avant mu koo lire def na ay presque ay 2 semaines. Def na ko ay 2 semaines, def na ko. Léegi nag waa ji moom daf maa, malien bi daf maa kii woon rek, daf maa jëloon noonu rek pour ma lijjanti ko quoi vite fait, après ma dem. Avant may jot ci waa ji rek déjà xoolal galéré naa foofu noonu. Xam nga maa ngi def benn vidéo keroog naan man carton yi dama ko daan jël di ci tëdd di ci fanaan.
Waaw.
Ñu bëri dañoo jàpp ni ay ree la, ay mbalag la, te pourtant du ay mbalag de. Man carton laa daan jël di fanaan ci baaru café.
Fan France?
Ci baaru café dama ko daan jël nii, xoolal bàyyi ba xoolal, maanaam damay wëri ba heure tëj jot, ma dem xoolal, ma dem jël sama carton dugg ci biir lal ko tëdd ba fajar jot. Barki Yàlla ma jug dox ba amul ay ndékki c'est pas quoi doo ko sax taw. Dama def noonu xoolal su ma xëyee lamaat sama carton kaaw ko fenn pour guddi gi su ma ñëwaatee tegaat ko ci.
Tey sa mbokku sénégalais def la loolu, koo xam ne bokku leen benn xeet, muy ab tubaab. Tubaab boobu ñaar at la amoon?
Tubaab bi nekkul mag mag yooyu nag quoi.
Tubaab bi jël la.
Mag la quoi.
Waaw, tubaab bi jël la. C'est-à-dire yow boo demee ba gis loolu, c'est-à-dire yow lan la la jàngal ci àdduna? C'est-à-dire lan nga xam, lan nga xam ne ni moom la la jàngal, lan nga ci jàng?
Non, jàngal na ma lu bëri parce que man soo xoolee benn instant, boo xoolee man nekku moo tax ci réseau Sénégal.
Gars yi ne lii moo tax Dilo sadik.
Man boo xoolee man ni ma duggee ci TikTok, xam nga nan la. Man TikTok dama ko ubbi woon, xanaa xamoon ni Mohamed bi mooy sama septième compte bu ñuy tëj.
C'est septième, ah ouais.
Bi mooy sama septième. Man heure bi waroon naa am ay millions di dem.
Ah, lo lan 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 nga doon def ci yow dugal nga TikTok bu yàgg.
Non, gars yi kay def rek soxor yi rek ñu soxor ñi.
Oui, egg li après ma laaj la benn question parce que dama gis benn commentaire boo xam ne man je ne vois pas pourquoi yow doo dindi commentaire yooyu.
TikTok, man TikTok xam naa laa ci duggee. Dama ubbi TikTok, man maa ngi woon TikTok français yi, xam nga affaire yooyu daal. Mais musuma intégré wu ci TikTok Galsen.
Lu ko waral?
Dama doon pompe di appuyer avant, di appuyer avant ba si yàgg ma dégg benn son wu sénégalais. Su ma jubul son boobu, non, son comme fàtte naa ko sax parce que mi ngi woon sama compte yu njëkk yi. Léegi bi may pompe noonu, par la suite ma def yaramu nen. Bi ma defee yaramu nen ba si yàgg ma jug jël sama téléphone jàkkaarloo miroir bi. Léegi ma jël son boobu noonu ma utiliser ko. Xam nga bu fekkente ne si mosu, xam nga bu fekkee par exemple Mouhamed yow par exemple benn son wu sénégalais, man su ma mosul def son Sénégal, léegi man automatiquement su ma ko defee rek man damay dugg foofu noonu. Est-ce que man fi may waxee?
Xam naa fi nga wax, xam naa fi nga waxee.
Maanaam son boobu ñëpp ñu ko def rek yow da ngay dugg foofu.
Da ngay dugg foofu, waaw.
Man daal maa xëy fekk dama doon bon maa ngi simeeku nii affaire yooyu, ma gis ay commentaire, gars yi naa ma ay booy bi gigolo la, kii kan la, affaire boobu moo doon sama première vidéo naan kii gigolo la, c'est pas xam nga ay ree jàpp ma nag. Léegi nag ma ni mais attends, pourquoi pas ma war a parce que man yooyu daf may neex.
Ah.
Ngay wax ay waxu gros mot ci man, du ma la faale, day tax may gën a yokk li may def. Man musuma tëj sama commentaire.
Oui, parce que man gis naa benn commentaire boo xam ne nii waxoo dara lu ñaaw, bon peut-être da ngaa taf ñëpp di reetaan di kaf, am ko dugg def benn faux compte saaga saaga boo xam ne nii tey suba laa ko gis. Après ci laa ne mais dem naa ba lay envoyé message ne la xoolal sa commentaire bi, capturé ko, ne la su ma yoon sama sax dama lay wax xoolal dindi ko mooy li gën, parce que am na ñoo xam ne ni c'est-à-dire da ngeen ñëw ci TikToku jàmbur. Man naa koy commencé def de. Man su ma gisee TikTok tey nit jël kiyam def, da ngay jël photo rek def ni yelaa sa xarit taf ko commencé wax.
Man su ma gisee sa commentaire, man boo ma saaga du ma ko supprimer, du ma ko effacer, noonu laa koy bàyyi. Ngay gën a xool, ngay xoola, ngay xool li nga xam ne moom moo la saagaloo, sa xol di gën a bon, sa xol di gën a jeex. Man du ma supprimer koo xam ne maanaam daf may saaga wala koo xam ne xolam day metti ci man, du ma la supprimer, du ma la supprimer. Man damay bëgg loolu, damay bëgg nga naan xam nga day tax dama lay gën a noggati. Man noonu laa, mais ay gis benn saaga ni di taf di kii naan nii wala ngay jooy wala tëj commentaire, man nekk ma si yooyu de.
Ma laaj la benn. Waaw, kon ne.
Man rek maa fi taxaw di wax Adamo
Yaaram dégguma nga ne.
Ma ni man rek maa fi taxaw di wax Adamo lu ko metti.
Léegi ma am lu ma la laaj. Dafa am loo xam ne nii dafa am nit ñoo xam dañ koy laaj nee nañ c'est-à-dire yow da nga dugg ci TikTok bi, mais TikTok bi nga dugg luñ la gis lu bari ci reetaan nga koy defee. Ñi yow da ngay reetaan, mais da ngay bon parfois nga ñaanal nit ñi, mais da ngay reetaan. Mais yow TikTok bi lan nga ko jëlee? C'est-à-dire da nga ko jëlee comme divertissement wala da nga ko jëlee comme tooñ nit ñi wala yooyu noo ko jëlee yow?
Non, man TikTok, man Mouhamed, man boo xoolee TikTok sax man bàyyi woon naa ko quoi. Xam nga lu tax? Sama compte bi ma njëkkoon a am. Compte boobu daf ma daan defal lu bari, maanaam compte boobu daf ma daan, maanaam daf ma daan compte boobu foog naa laa ko mën a waxee quoi, mais dama ci daan am loo xamante ni si daal sant Yàlla quoi. Xam nga.
Mais compte boobu la doon def humour wala la doon def?
Ah.
Compte boobu da nga doon reetaan wala nga doon def?
Non, compte boobu compte la woon normal rek, mais compte boobu moo ëppoon doole compte bi.
Ah mais nga ne da doon fayal.
Non, compte boobu xam nga rek moo ëppoon, voilà, compte boobu noonu moo ëppoon doole compte bi fuuf.
Ah ok.
Xanaa ma ne compte boobu man ci laa commencé woon sax di daggal Adamo.
Bàyyi tudd tur.
Xam nga ni ma la wax. Mais compte boobu Yàlla dafa defoon ma xam ci ay nit yoo xam ne ay nit, maanaam ay nit yu baax quoi. Ay nit yoo xamante ne ci dañ maa xamoon, doon ma jàppale, xam nga, doon ma, xam nga, maanaam dafa def ma xam ci ay nit yu bare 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 yoo xam ni mi ngeen di tudd Sénégal. Compte boobu tëj, mu ubbiwaat beneen, mu tëjaat ko, mu tëjuwaat beneen, mu tëjaat ko, mu tëjuwaat beneen, mu tëjaat ko. Bii mooy septième bi.
Te yëpp dañ ko signalé rek.
Bii mooy septième bi.
Yow pare nga jubóo ak Adamo?
Dégguma.
Pare nga jubóo ak Adamo?
Xalaat moo ko sama àdduna bis moo ko noxee laa jubóog moom ba pare.
Astaghfirullah, bàyyi saaga waaye bàyyi saaga. Ah Dilo yow Dilo yow sama xarit nga. Yow dama lay suivre, mais saaga yi rek moo tax parfois du ma xool say kii. Mais Dilo, Yow sa tur bi Dilo la, mais tuddoo Dilo. Mën naa laaj, jullit nga wala?
Dilo.
Ok.
Am na ñu may wax Milo, tudd ma Milo, ah, Dilo.
Xoolal tey sama groupe bi, ah, loolu leen doon xuloo. Sama groupe bi dañoo dugg ñuy waxtaan, ñu ne tey kii lañ invité, nga invité, ñuy dugg ci waxtaan ci groupe bi. Ma ne Dilo rek, jigéen ñëpp topp, waaye du Dilo, waaye Milo la Mouhamed. Ma ne yéen bu leen ma fontoo, xool leen li mu bind, Dilo la. Ñëpp di wax Milo, kii di wax Dilo, après gars yi di répété Dilo Dilo ci sama groupe bi. Wallahi lazim tey soo ma tey léegi dégg ngeen, Dilo la, du Milo. Donc kon yow, kon mais attends, yow jullit nga, wax nga ko.
Waaw.
Nit tooñ la. Yow nga xam ne yow jullit nga, te yow xam nga ne jéggale, yow tooñ nga fi ay nit. Ñu jéggal la. Kon dama jàpp ne tamit nga c'est-à-dire nit ki ñëw ne la maa ngi jéggalu, tooñ naa la, maa ngi jéggalu, yaakaaroon na ne nga jéggal ko te Yàlla tax, wàññiwu la dara.
Non, man mënu ma koo jégal sama ak sama diggante Yàlla, billaahi, sama aqulaay taala, mënu ma koo jégal, billaahi wallaahi taala. Adamo, non, mënu ma koo jégal sa waay. Dafa am leneen lu ma defar loo xam ne bëgguma kaa wax fii.
Ah non, bul wax, bul wax, bul wax, bul wax, mais waaw.